Ki ma doon woo nii moo ma merloo, moo ma énervé loo nii. Moom moo ma dem indil ku sew rucc mel ni baguette, indi waatama ku ngande ba pare ku xees lañ ma wax mu dem indi ku ñuul.
Ok. Ah mais mais yow loo bëgg kon yow?
Ku xees pecc.
Mais àdduna bi xees fi nekk wala ñuul, ngand wala sew?
Wa mais nag ku xees laa soxla.
Maaleykum salaam.
Jëkkër, ça va bien.
Ça va?
Ça va sëñ bi? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Ça va bien.
Booy kii laa doon wër. Laay lee laa lii nag la Olof Njaay di wax di dem Màkka tasante Kaaba ga. Casting bi ma doon wër sa jabar ji booy dagg baa ngi fi. Xale bi xees na, femme africaine, femme noire. Man li ma doon wër 6 mois ci yow laa ko gis.
Casting.
Ak sa sourire ba sourire ma yow. Yow sourire ma.
Mais yow nee nga de.
S'il te plaît.
Ni neex na.
Lii cey lii bana nga rayal teen.
Neex na ni.
Kontaan naa ci yow ki nga meññ.
Yow ba jàmm la.
Avec Rouba rek.
Jàmm sant bi moom taxaw. Waaw, lu tey jamono yëpp a ngi nii. Waxal, maa ngi lay dégg, aw ma temps.
Mais doom de tàng nga de.
Waxal.
Defal ndànk, mais la moo tax man su ma lay woo gars doo ma jël?
Duma la mën a jël. Yow ma ñëw di photo sa jabar, di photo sa jabar nga mbéj ma ci.
Oh boy, calme-toi. Man dafa ñëw.
Sama maasuwaar yëpp nga yàqu ba pare nga ne sama xarit nga yow.
Non, defal ndànk, defal calme-toi. Man ñëw ma pour, defal ndànk, man ñëw ma pour xuloo ak yow. Yaa ngi dégg? Dama lay woo doo ma jël, moo tax ma ñëw sa buntu kër.
Man maa def duma la jël te li bu fekk woon li nga def dérangement ñëw ba suñu buntu kër duma la faal ndax man maa bàyyi sa kër, man maa la bàyyi tout tranquillement parce que xam naa ne doo xarit.
Léegi nag waa defal ndànk. Non, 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 du wax xam nga nit moom am na fu mu toll, da nga ko jàppee nit yëfu nit la def parce que dafa ndànk.
Nga am nga ànd ak maîtrise sax.
Non, dafa ndànk, mais loolu,
Mais photo sa jabar, photo sa jabar nga mbéj ma.
mais booy,
Yow boo yoroon paaka danga may rey.
mais dama ñëw pour jéggalu wax
Lii mooy nit ku ñuul nag, rey la ba pare naan tayu ma ko nag.
Booy, calme-toi, calme-toi rek. Xamante nañ booy, on est ensemble.
Non, xamante wuñ ci affaire.
Si, non, xam nga man ak yow yàgg nañ doom day, yaa ngi dégg? Njuumte la, njuumte la, maa ngi jéggalu bu wér, yaa ngi dégg?
Te yow li ma gën a metti ci mbir mi, man ba ma photo tànk waxoo dara, ma photo bopp waxoo dara.
Xëy na
Yow li tax nga mbéj ma xam na ko. Yow xam nga lu tax nga mbéj ma.
oui, ma nekk di xuloo day indi xuloo, n'est-ce pas?
Non, foog ma kaas, foog ma kaas. Man juboo ma ak yow de, man ak yow dañoo bàyyante définitivement laa la bàyyi.
Waa léegi man maa, waa dafa ndànk, man maa def dérangement ñëw, mais dag may déglu.
Man banaa la moom. Waaw, te nii ngeen def nag su ngeen gaañee nit naan baal ma tayu ma ko, tayu ma ko chaque jour. Nii ngeen def rey nit naan tayu ma ko lu nekk. Yow naroon nga maa rey.
Waa léegi nag xam naa loolu.
Te xam nga ni yow lu tax nga mbéj ma, ma fayuwu ma. Dafa am lu may seet. Yow man ak yow yàgg nañoo nekk ci ay match tapet dëgg nga woon.
Waa
Waaw, chaque jour danga ma daan kii, mais garaawul. Man instant yi mer naa, mënumaa wax.
mais léegi
Soo paree nga dem ñibbi, sa temps bu jeexee nga ñibbi.
damay jégalu encore, ay xarit lañ, yàgg nañ, dëgg déet. Donc waa dafa ndànk, donc benn at la sax maa la ko magee, waaye teewul dama wàcc sama bopp su sama bopp donc mu maasee ak yow.
Yow xamoo ay xarit lañ, xamoo ko.
Xëy na ñëw nga seet si ma, waa dafa ndànk, man jël ma décision pour bàyyante ak yow te du ma bàyyante ak yow mukk.
Voilà, léegi nañ bàyyante, nañ bàyyante.
Xëy na man xam naa loolu baax a baax, sa xol moo tàng te def naa loolu métti. Maa ngi jéggalu encore bu baax a baax a baax, am dëggam déet, dëgg la.
Da ngeen di gaañ nit ba pare naan maa ngi jéggalu.
Waaw, calme-toi tamit, toi aussi.
Seen jikkoy sénégalais noonu la. Yéen léegi da ngay toog déglu kenn ci télé sax mu def nit lu ne weng taxaw ne maa ngi jéggalu. Man du marché ci man, man kenn du ma def loolu. Man avenir la.
Waaw, xam naa loolu.
Man balaa nga maa rey ma jël samay précaution, jël samay matukaay.
Calme-toi, dama juum, dama juum. Xëy na fi ma tolloon ba tax ma mbéj la, xëy na kenn bu tolloon noonu lay def, mais dama juum.
Fiir bay bëgg a dee doo maîtriser.
Waaw, mais dama juum, mais dama juum doom day tamit, dama juum quand même.
Fiir ba doo lekk fiirit. Yow man ak yow ñu xaritoo sa man sa jabar lan laa koy doyee?
Ah
Yow sa jabar lan laa koy doyee?
non, non, sama non, sama jabar, sama jabar sa jabar la, am na am dëggam déet.
Yow lii moo tax nga fiir, lii moo tax yow nangu woo woon sa jabar kenn gis ko. De du sama jabar de, du sama jabar, du sama dara.
Non, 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 yow bu fekkoon tey jii man dama lay fii rek moom.
Kooku du sama dara. Na ma fàtte sax na bu fekk woon loolu doo ma mbéj.
Non, non, non,
Ñaari fan maa ngi hôpital. Ñaari fan dem di mocc sama maasuwaar yeeg yu nekk mel ni mbër bu doon bëre ba pare. Mbër yi sax ñoo ma tane ci suba si. Ruy ak fondeek lu nekk naan naa ko ndax yow.
gis nga Yàlla sax da nga koy tooñ, jéggal ko mu jéggal la. Sàkkatuma doomu aadama. Man jël woon intention benn yoon pour gaañ la, waaye xëy na instant bi mbéj noonu Doomu aadama moo wàcc.
Ma bàyyi sama yitte yëpp jour boobu ñëw ci yow.
D'accord, xam naa
Di casting far casting bu tombeek sa jabar.
Waaw, mais man mi la wax ngeen lii ah.
Yow yaa ma jël, yow yaa ma ne sax ma def, mais kon nar aw ma woon intention def pour jël ko casting.
Waaw, mais man mi la encouragé, waaw, effectivement. Waaw, kon war nga xam ne kon man xëy na man sax bopp sax xaw ma lan moo tax tey, lan moo tax tey ma mbéj la. Man sax jëm bopp xaw ma lan la. Ba léegi mënu ma la wax ne carrément lii la.
Waa garaawul, instant yi moom amul benn problème. Bu yow nga korneek lu nekk nga def ko, amul problème.
Léegi waa léegi defal naa ko.
Léegi yow pare nga.
Waa léegi xam nañu def. Non, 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 defal naa, xam nañu def.
Waa léegi pare nga. Man léegi
Léegi xoolal, xam naa ni léegi ginnaaw yi léegi xool nañ dem biir ville ñu génn après. Non, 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 nañ dem.
tey moom munoo maa jaar, tey munoo maa jaar ci ay ginaar ba jubóog man. Man maa ngi reetaan ni mais jubóo ma de. Li ma la dencal instant yi nga xamul.
Waaw, d'accord. Waaw, bul juboo, nañ dem.
Te nga fi mu toll nii yaa ngi def affaire agresseur, yaa ngi nii kii tijjil sa porte bi ma mën a génn dem sama yoon.
Bul juboo, bul juboo, nañ dem.
Tijjil sa porte bi.
Nañ dem. Xam naa la.
Ah.
Waaw, mu koy am gan ci kër gi te man yëguma ko. Xay waaw, man maa jommi wala?
Looy jommi?
Tey nuit de noces la wala tey da ngay fête Saint-Valentin?
Tey xoolal, bégal la juboo ba mu neex, sama papa chéri, sama xaritu xol, sama jëkkër.
Kër ji ba yaay tonton Njaay.
Yaay tonton Njaay sama jëkkër.
Sama jëkkër.
Ñaata jëkkër laa am?
Ñaata jëkkër nga am yow? Ñaata jëkkër? Tonton Njaay laa la xamee.
Waaw, moom laa fas yéeneel juboo def ba mu neex. Tey bésu juboo la, lépp a war a neex tey.
Tante, dangay lan?
Juboo ak sama jëkkër, xanaa ay wax day jeex.
Tante, ku la bàyyee yow nga ne dangay jóg tante.
Juboo ba mu neex.
Tante, ma may nax maa na maa juboo yow. Bàyyi ma man.
Lu ma lay naxee, nuru naa la kuy kaf.
Tante, yow caaxaanoo, dangay juboo bopp ak baat nii.
Laay laa foo wax, bopp ak baat ak tànk yëpp laa boole tey, téye ko nii sama loxo. Xam nga man damaa nopp sama jëkkër.
Yaay tonton Njaay lu am na amul lu mu la wanul ci kër gi. Lu mu la deful dangaa xeeb nga ne dangay juboo tey ji tante.
Ku ñëw yaa ngi si ñooñu ba tey. Man xoolal, pour man ñooñu dundatuñ sax ndax lijjantiwu ma leen. Maa ngi si beneen, maa ngi si yeneen. Dégguma tey juboo rek.
Dangaa fàtte yaay tonton Njaay daa bëgg a takkal tonton Njaay ñaareel de.
Ñaareel?
Fa.
Man ragaluma loolu, déggoo ma de. Wala xoolal ba yow lan la, juboo bi dalaa neexul wala? Man ñooñu fàtte naa leen. Wala déggoo ma, tey bugguma dara déranger ma sama biir kër gi. Tey damaa bëgg a xàppi rek man ak sama jëkkër.
Tante, caaxaanoo de.
Caaxaan yow lan la, dangaa mer wala?
Man kay damaa kontaan.
Waaw, kon jeex na léegi.
Dangaa fàtte Nafi.
Kon kooku ci dëkk bi, man kuñ naan na fi sa fàtte naa ko. Déggoo ma xanaa, tey sama xol moo war a féex. Xoolal samay ginaar. Xanaa neex na la.
Yii te damay reer.
Dangay reer ba suur, ñëppay reer. Kon tey jouru bégee la.
Kon tante yow may kan ma yem baal ko yow dangaa juboo nii te caaxaanoo bopp ak baat dangaa juboo nii kon yow.
Laay laa waxuma la bopp ak baat de, lépp laa boole tey, téye ko samay loxo, fas yéene bégee rek. Allo jëkkër. Ii wàcc heure bi. Ah laay laa foo ne togg naa ginaar gu ne muut, instant yow rek laay xaar. Ah waaw, yow xam nga ne man togg rek laay def. Kon yaa ngi ñëw nii. Waaw, ciao ciao, à tout à l'heure. Je t'aime.
Tante, dégg nga lu mu jeex yow.
Je t'aime. Dangaa neex sama jëkkër.
Ko doon waxal?
Waaye yow lan la? Mbaa jàmm la dal?
Ko yow tante caaxaan nii dangaa juboo nii.
Neexul ba neexul nag, waaye dangaa mel ni ko soxor.
Bilay damaa kontaan. Tey kay ii tey damaa kontaan.
Ah, lan la? Nee naa la tey xoolal, damaa bégee fu mu toll nii, damaa kontaan, damay ree rek.
Yow de indo nga kon. Yow daal bëgg indo ngay bëgg.
Dangaa neex waa Rouba. Wax ji neex na, reetaan bi neex na, mais dafa am lu am importance lu ma lay wax.
Lan la waxal?
Yaa ngi fàttaliku fu ñu àndoon keroog bu sama bopp bi di metti, sama xarit boobu fi ma yóbbu woon, Aïcha.
Nga ne?
Ci sëriñ ba dem defaloon ma ay ñaan.
Sëriñ.
Du wax naan Luy tiit lan la?
Ah, Man damaa tiddi. Musuma dégg fu ñuy waxee turu sëriñ, musuma dem ci sëriñ, xaw ma sëriñ fu muy dëkk nu muy mel ak sëriñ nu muy xetoog nu muy mel.
Waa Rouba, doo déglu, doo déglu balaa meer bi duñu dégg forox nopp bi ci kër gi, doo déglu.
Yow tante, yaay dugg ci sëriñ.
Eh, déglu waaye dangaa xam lan laa lay expliquer. Yow moom lii tax bëgguma laa wax sama secret.
Waaw, waxal, waxal.
Rouba, xam nga yow sama xarit nga.
Ah, Dëgg la kay.
Te yow xam nga ni ma la wóoloo, wóoloo ma ko kenn ci biir kër gi. Xam nga lu ma bëgg? Nga demal ma ci sëriñ ba. Soo yeggee mooy fi ñu àndoon rek, troisième étage, nga fëgg buntu bu marron bi, dina la ubbil. Soo demee nga ne ko sama tante moom ma yónni, dina la jox benn gàllaaj.
Kuy liggéey mu dee.
Eh, liggéeyuma kenn. Waru ba lan la? Doo bàyyi ma expliqué.
Ah, man tante, man damaa tiit de. Sëriñ nga wax.
Looy tiit? Looy tiit?
Sëriñ ñi moom léegi ñooy tas, duñ defar, dañuy tas rek ñoom. Man benn sëriñ laa wóoluwul man ci kaw suuf.
Gis nga kii li muy def, bés bu paree di nga kontaan. Damaa bëgg nga déglu ma rek ci li ma la yónni, daf ma ñor. Rouba, dama laa wóolu ba wax la sama secret. Rouba, bëgguma kenn xamal ma sama secret ndax man damaa déedéet, man damaa bëri noonu ci kër gi te yow xam nga man dama laa bëgg.
Ñu tànn danga ma mos a wax dara ba ma ko keneen.
Xanaa bëggoo ñu nekk ci kër gi di xàppi di bége mel ni ñu meloon firi nice, kenn bañ ñoo xatal.
Ko mel xanaa comme ni ñu meloon avant. Kay
Léegi soo demee dina la jox téere. Gis nga téere bi moom laa war a def ci suufu lal bi. Njaay bu tëddee rek daal di si njeganaayu. Loolu laa bëgg ndax ñu nekk ci kër gi xàppi, kenn bañ ñoo déranger. Ñi nga xam ne jóge ci dëkk ba sonal ñu ba bëgg a dee. Xoolal, duma leen may toog. Nee naa leen kër gi dama koy téye samay loxo. Kër gi maa ko moom, sama kër la, benn kenn duma fi déranger. Mère bi nag xoolal ay dossier moom pare na. Instant yi day dof mbaa mu feebar mbaa mu abal ma kër gi.
na dof ba gàddu ay sagaram.
Day dof. Yow demal rek ci li ma la yónni pour mère bi.
Damay dem sax ndax mère bi pour mu dof damay dem.
Demal, demal.
Mais tante, sëriñ nga wax de,
Sëriñ laa wax, lan la?
mbaa doomu liggéeyaale rek,
Yow duma lay liggéey ndax sama xarit nga, dama laa bëgg. Yow demal rek, soo ñëwee di nga kontaan.
mbaa tonton Njaay du dee.
Du dee, kooku sama alal la, maa ko moom. Xam nga ñan laa bëgg ñu dee mbaa ñu dof? Ñaar ñi waaj ñëw si kër gi bëgg maa fatt ni dërëm laa leen dul may. Demal lay fu ma la yónni, yaa sa xol dina seet. Demal, yow demal.
Tante, sëriñ la de.
Ay moom fu ma jëm ak Rouba rek. Ali Baba ko manaar ñi dinañ xam ne man duma seen morom, duma seen màppandoo. Am naa sama mara bu baax, sama mara boo xam ne lépp lu ma sa wax téere la. Waaye dinañ xam ne bàq nañ njaag te njaag ñëwul. Ba may jóg ñoo ngi tëdd di nelaw. Naa ko defanteeg ñoom bam saf. Tey la kër gi di wàcc. Sëriñ bi nee na naa ci def ñetti toog yu saf sàpp te njaay rek lay jàpp.
Le virus se transmet par contact direct avec les gouttelettes respiratoires produites par une personne infectée lorsqu'elle tousse ou éternue et au contact de surfaces contaminées par le virus. Le virus de la Covid-19 peut survivre sur les surfaces pendant plusieurs heures jusqu'à plusieurs jours, mais de simples désinfectants peuvent le tuer. Les symptômes. Les symptômes peuvent inclure de la fièvre, de la toux et un essoufflement. Dans les cas les plus graves, l'infection peut provoquer une pneumonie ou des difficultés respiratoires. Plus rarement, la maladie peut être mortelle. Comment se protéger du coronavirus Covid-19 ? Le port d'un masque médical est conseillé si vous présentez des symptômes respiratoires, toux ou éternuement, afin de protéger les personnes qui vous entourent. En l'absence de symptômes, il n'est pas nécessaire de porter un masque. Les moyens les plus efficaces pour vous protéger et protéger les autres sont de vous laver fréquemment les mains avec de l'eau et du savon ou avec un désinfectant pour les mains à base d'alcool. De vous couvrir la bouche et le nez avec le pli du coude ou un mouchoir lorsque vous toussez ou éternuez. D'éviter tout contact rapproché avec des personnes présentant des symptômes comparables à ceux d'un rhume ou de la grippe et de privilégier les réunions à distance. Que doit faire une personne de retour d'une zone à risque ? Vous vous êtes rendu dans une région dans laquelle des cas de Covid-19 ont été signalés ou vous avez eu des contacts rapprochés avec une personne qui a voyagé dans l'une de ces régions et qui présente des symptômes respiratoires. En cas de fièvre, de toux ou de difficulté à respirer, Ou si vous observez les mêmes symptômes chez votre enfant dans les 14 jours après le retour, restez chez vous. Évitez tout contact avec votre entourage et contactez le SAMU, Centre 15, en signalant ce voyage. Quels sont les traitements du coronavirus Covid-19? La prise en charge repose sur le traitement des symptômes mis en œuvre dans les établissements de santé identifiés. Soyez vigilants et prenez soin de vous.